Yaa ko moom, xam nga ni yaa ko moom.
Waral sa woor.
Région de Diourbel, département de Mbacké, commune de Touba, jaaxle jeex na ak Touba Belel Quincaillerie. Lépp lu ngeen soxla woon mu jëm ci wàllum matériel construction bâtiment, lépp am na fa. Ci wàllum ciment, fer ci ay qualité yu baax lool. Waaye lu jëm ci wàllum plombier sanitaire, ñoo ma ci doy. Tuyau ak lu jëm ci installation salle de bain, dañuy jaayit matériel électricité. Yow mi sa courant daan cher, daw sil gaaw ñu jaay la ay matériel yu baax lool te yaxanal sa poos. Lu jëm ci wàllum matériel pièces détachées, lépp am na fa. Oto, moto ba ci welo. Yow mi bëgg a vider sa oto wala sa moto ak sel boo bëgg, am na fa. Mën a yaxanal lool sa moteur te du am benn jafe-jafe. Matériel sono high-tech yu mucc ayib, rajo jàkka, rajo daayra, ampli, lépp am na fa. Jëm ci wàllum électronique nag moom ñoo ma co day: micro professionnel, sum son, protège vent, réflecteur, perce micro yu gudd lool te yomb lool, dictaphone. Yemuñu ci loolu, dañuy louer ay chaise basse ba ci matelas, waaye it ay chaise VIP yu mucc ayib. Kon nag jaaxle jeex na. Yow mi daan dem fu ne di ko wër, kaay fii la ci Touba Belel Quincaillerie. Gérant ba di Abdoulahad Gaye, ànd caak ay doomam yu sawar lool tamada masla. Ñoo ngi nekkee ci garage su Madiana. Boo jógee corniche su Serigne Cheikh, ñoo ngi lay fare ci sa côté càmmoñ. Nga jógee garage su Daaru, ñoo ngi lay fare ci sa côté ndeyjoor. Kon jëlal suñu numéro, foo mën di nekk nga déggante ci ak ñun: 77 154 18 71, 76 280 59 23, 76 375 27 77. Kon daw si leen gaaw, fii rek la ci Touba Belel Quincaillerie. Fii ngeen ko jàpp, foofu la. Lu baax soofu leen te ku liggéeyul ñu jëppi la.
Baye Thierno seen cargo, Abdou Lahad Gaye, Touba Belel Quincaillerie ñoo leen di may kooru Cheikh Abdou Nugum Nugum ak Mbay Sapar Sapar.
Yaa ko moom, xam nga ni yaa ko moom.
Waral sa woor.
Mbay, kooru tey ji bu ci kilifa yi waxut, koor gi moom bu yeboon kilifa yi wax.
Kay doy na waar.
Man est-ce que man maa toog nii? Est-ce que man la Cheikh Abdou moi seul, est-ce que man la?
Waxuma loolu. Jant bi moom ñoddiwul ko ma yaakaar. Jant bi gën a suufee ren.
Ah.
Jant bi suufewul.
Est-ce que ñëw ci juróom-ñaareel bi asamaan, bàyyi juróom-benn ca kaw?
Ah.
Ah, ak réeroo am na ci yëfi de.
Torop.
Man de ni ma ragalee koor, mbay.
Maanaam koor moom, képp ku ko digle woon ku dul Yàlla, ay yat la ñuy jëlee ki jaasi.
Jullit dëggay war nag, ab jullit dëgg. Woor moom ku ko def rek ab jullit nga.
Ilaha illallah.
Salaamaaleykum.
La ilaha illallah.
Baay Faal yi.
La ilaha illallah. Salaamaaleykum.
Góor waay.
Alex.
Saa baay, ñu ngi ziar.
Ah, ñu ngi dellu.
Góor.
Ñu ngi ziar bu baax.
Góor.
Na ngeen def ak coono yi?
Sant bu baax.
Ñun de addi yi jëm sa ndog yi rek.
Ah, ndeysaan, excellent.
Waaw, addi yi jëm sa ndog yi rek.
Toogal.
Ñu ngi ziar bu baax.
Ndeysaan.
Alhamdulilah.
Moom dégg nga maam bi daa rafet sax.
Ak sa.
Daa silwiise.
Ah, mu wóorut na.
Ah.
Leen day dem ndogee.
Ah, Baay Faal la.
Wóorut ay yow ñeen xale.
Daa silwiise de. Ab Baay Faal day silwiise.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ay takki kii falax falax.
Neex na.
Ah.
Ndeysaan.
Dara.
Ndeysaan.
Baay Faal kay nag.
Ah, saa baay, ñun de ñoo ngi jégalu.
Waaw.
Dañoo yitte woon leen ndox mu ñu xaw a laal tuuti rek.
Ndoxum naan.
Ndox.
Waaw.
Boo sa doom ji may ko ndox.
Fatima.
Ndeysaan. Faal yi.
Kaay, kaay may ko ndox mu naan waay.
Ñu ñàkk ci yoon wi de. Baay Faal pire nag laa wax.
Sagub yoon wi lañ.
Dañoo xam ne bañ a war képp leen dugal ci Baay Faal, mais Baay Faal pire.
Mayel kii ndox mu naan, Baay Faal la.
Daa mën a di diital xale bi.
Bàyyi ko rek nag yow ci Baay Faal.
Baay Faal a neex. Ak kanoo yaru.
Ah, saa baay.
Waaw.
Ñun de ñoo ngi jégalu, daa ma ne baaxoo ñu di naan ndox mi ci seen kanam si waxtu bi.
Ay, loolu nag wàññi dara xanaa wala.
Ndeysaan, moo yaru.
Waaye danoo yaru. Baay Faal a yaru.
Nee na day làqatu Nee na day làqatu ba naan.
Ndeysaan.
Ndax du naan suñ kanam. Ay
Waa kër Sëñ Badakan yi rek la may fàttali.
Yàlla nga gudd fa.
Ak waa kër Baay Aliou yi.
Baay Faal bu yaroo ngi nii.
Te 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 cey.
Ah, ak sa baay, ñu ngi jégalu bu baax.
Déet, moom kay yow moom
Yow kay yow ameloo kenn nàq.
Ah, moom de.
Bu la neexoon naa ne sun kanam sunum xel ne ci waaye dara.
Moom de xam naa sax man moom xawoon naa am yitte ju ma dab sama diggante ak yow. Ndax li nga def sànq moom xam naa ne lu baax la waaye lu neex la. Ndax waxtu yu ku mën a naan wàññiwul dara. Ma doon gëstu rek ba xam su ma bëggoon a bokk fi nga bokk rek, takk yii di sëkkar di naan di yooyu mën na wàññi ko ci dara. Ab jullit laa te Baay Faal moom day askan bu baax woo xam ne seet naa ni daal ba seet ni xam naa ne arrangé ngeen ma man. Baay Faal lu ma arrangé la. Tax ma bëggoon cee tàbbi rek.
Saa baay, nga baal ma de. Da ngaa amul foo jokku wala?
Déedéet, jokk yi sax moom maa bëgg a bokk ci jokk yi ren yi rek. Baay Faal moom jébbalu ba koor gi jàll rek ma këlkin ba këlkinaat xool ba xam.
Ah, saa baay, maa ngi jégalu bu baax de, waaye kàddu yi nga wax de diis na lool suñu kaw.
Ah.
Ndax bu ma déggee say kàddu, dafa mel ne yoon wi ba yoonu Baye Fall daal, da nga see bëgg a nekk rek bu koor bi jàllee. Ah, nga daal di continuer li nga nekkoon.
Alhamdulilah.
Kon da ngaa bëgg a jàpp ni ñun lii ñu nekk nii kat dafa yomb lool. Te su ma la nëbbul ba sëñ bi, koor de moo gën a sedd sax dem yóbbu ay ndog.
Wallaahi.
Ah.
Maa ci xam dara.
Yoonu Baye Fall nag, Cheikh Ibra moo koy tànnal boppam.
Laa ilaaha illallaah.
Te mboolem taaliba boo xam ne yaa ngi nekk si yoon bi, Cheikh Ibra la tànnal boppam. Ma xamal ne la bala ngaa nekk Baye Fall dëgg, da ngay nekk ab jullit, nekk murid, teg si doonub saadix, doo ko nekk Baye Fall.
Wallaahi.
Ndogu yi ñuy yóbbu si waxtu koor nag, ñu bëri jàpp nañ ko lu yomb la. Wante day buñ ñu sedd woon koor ñun, moo gën a yomb li ñuy def.
Wallaahi.
Ndax diiraa bu weeru koor bi teroo ba koroog muy weer bi di dee, heure bu ñu xëyee bis bu nekk, bisu koor bu njëkk dinañ rey lu tolloog 40 nag ak lu teg. Ginaar nag lim ya mënuma ko wàññi.
Ilaha illallah. Ce.
Te ñaareelu fan ba dañuy fulaat la ñu defoon sa fan bu njëkk ba.
Loolu daa metti. Maa ngi koy jéggalu bu baax.
Boole see nag xorom sax duñu ko ñam sa cin la.
Du ngeen mos ci li ngeen di toog yéen Baay Faal?
Waaye ab soom bi la ne togg laa la wax, yi ruy ak yi ruy.
Dañuy tiim ay ginaar togg ko ba noppi di añee ceeb bu amul keccax.
Loolu moom man mënuma ko nag, togg ganaar te duma ca mos moom. Ah.
Boole ko yenn ko si naaju tàng, yóbbu ko suñu sëriñ te soxlawuñ ci dërëm.
Jët yow kay xam naa danga may ñaanal.
Digal di bàyyi ay tere. Te yoonu Baye Fall nag lii kese la, képp ku ko jéggi nag nekkatoo si yoon wi.
Moo tax waa janaan waykat ba naan yoonu Baay Faal yoonu Yàlla la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ku ca mënta wax lu baax na nga ca maan.
Wallaay.
Yaa maanu den ci yoonu Baay Faal bii.
Bari nañu siy wax de xamuñu ko. Am na nag ñoo xam ne dañ koy gàkkal. Waaye bu ñu ko xamoon dëgg.
Dëgg la de.
Dinañ respecté yoon.
Xam nga nag Baay Faal lu ko waral. Saari kii xam nga kii mënoon naa jébbalu rek.
Daa xamul rek.
Te na boo ko yombaloon.
Daa xamul rek.
Déglu rek. Boo ko yombaloon suba suba mu jébbalu ci.
Ndeysaan.
Te ñàkk a war a ko ci dugal.
Ndeysaan.
Waaye kii lim la wax.
Dëgg la.
Ndax Dama cee amay xarit.
moom kay jéggal ma.
Ku mel ni ñoom sëñ Badakan ay Baye Aliou. Seeni sart maam li leen di sas képp kenn xamul nu mu toll.
Moom kay na ma jéggal, ñaanal ma rek ma kon ne woor gi, ndax lii nga ma wax moom attanu ma ko. Man première erreur moom mooy cin moom séquma ak moom di ko rusi ak a ñulu te duma ca barkeelu, séquma ko génn cin.
Saa baay, xanaa da ngeen may defal ñaan.
Du waaw rek, du waaw rek.
Sa waar wa.
Yàlla na Yàlla sax waxal. Yàlla na nga yàgg ci yoonu Baye Fall, yàgg yóbbu ndogu.
Amin.
Yàlla na nga yàgg ci yoonu Baye Fall, yàgg sikkar. Góorgóorlu ci togg mi rek, waaye togg te loo ñamit metti na, waaye saabara de barke. Man nag ñaan gi li ma ciy fasaane mooy naa ko woor tam mu kii yi ngay wax ni daa metti, ndax toggi ganaar di ko rosi te doo ca mos, loolu moom ak ku amuk bàddi rek ko ko mën. Yàlla na ko saa borom ful te nga Yàlla jox la xolub muñ booy toggee ganaar te doo ca mos.
Amin.
Muñ rosi, Yàlla na nga yàgg muñ rosi.
Ndeysaan, amiin.
Muñ seppi, muñ yooyu yëpp.
Amiin.
Barke borom jaay.
Amin, coonoy mbégte la.
Jërëjëf.
Jërëjëf saa baay.
Ndeysaan.
Yàlla Yàlla fay.
Baye Fall la métti.
Barke Cheikh
Baay Faal yëmbut nugum.
Ay bu ma duggoon ci Baye Fall gi. Sàppat damaa yaakaaroon ne man damaa yaakaaroon ni bu ma ci duggee damay noos dem di lekk. Nee na ñoom li ñuy togg duñ ci mos.
Ama ne coppati képp duñ ko jël coppati. Bu mos mënta ñàkk, kenn lañ koy Jagleel moo koy def, keneen du ko mos.
sas. Mais nag mbay nag sama diggante ginaar ni mu yàggee, ma di ko togg muy ñor, ma di ko gis cëram yëpp, ma di ko teg sama bët mu simi ko, ginaar gu simi ko ba ñor. Laa ilaaha.
Non, yow moom ginaar ci boppam nga yaakaar ni yow dama yaakaar ni am ngeen wëllëre.
Danoo yàgg nag.
Ah.
Maa ginaar moom.
Yes, liggéeykat ka ñu àndandoo Istanbul, Dakar ñu ànd go.
Mbokk yi, yéen ñi ko doon xaar, Sen Cargo ñëwati na ak ay innovation yu exceptionnel. Sen Cargo nag kenn dootu ko présenté ñi yàgg yóbbu bagage diggante fii ak bitim réew, ndax loolu noonu ñoom ñooy ñi nga xamante ne ñoo ci mën. Pour gën a yombalal liggéey bi seen clientèle, Sen Cargo dafa indi ay innovation. Bokk na ci innovation yi service de transfert d'argent boo xamante ni dafa ànd ak rapidité ak sécurité. Mesdames, messieurs, Sen Cargo yemul foofu ak yéen. Innovation yooyu daf ci boole vente de billets d'avion, lépp daal ngir yombal liggéey bi diggante ñoom ak seen clientèle. Sen Cargo, la sécurité, l'efficacité, la rapidité. Mesdames, messieurs, daw leen gaaw seeti waa Sen Cargo. Chaque 15 jours, li nga xamante ni mooy conteneur bu mag la ñuy daal di dugal. Départ bi doon lundi, distribution bi mercredi. Am na beneen départ bi nga xamante ni samedi lay am, distribution bi mardi. Bu dee da nga bëgg lu gën a gaaw, am nañu GP boo xamante ni dafa ànd ak efficacité. Mbokk yi, bonus bi nag mooy jaratul tukki pour wuti yére. Sen Cargo dafa am boutique.
Bu exceptionnel, boutique boo xamante ni qualité rek la, boo fa duggee ba génn ñu ne gongo. Mbokk yi nag, Seen Cargo am na siège foofu ca Turquie, Istanbul, ki leen fa nekkal di Baye Thierno. Dakar, ki leen fi nekkal foofu ca Ouest Foire, cité Mame Rawane, mu ngi tudd Djibril Bousso. Mbokk yi, bu dee da ngeen bëgg a am plus d'informations, da ngeen di daal di woote ci 77 908 86 15 wala ngeen woote ci 78 263 29 26. À l'international, mën nga jot waa Seen Cargo bu la neexee jaar ci WhatsApp bi +90 541 951 95 42. Seen Cargo, vous servir et vous faire plaisir est notre seul et unique désir.
Transport bagage rapide et fiable.
Ramadan.
Sëñ bi.
Waaye yow Amina, foo koy seet? Amina de ba ma ko yónnee ni mu yàggee.
Kooku.
Sëñ Cheikh Waalo Cissé mii, sëñ Cheikh Waalo mi ne Tivaouane Peulh.
Ah.
Moo ma yónnee woon asaka, ma yónnee woon ko ne ko demal sëñ bi jox la ko.
Ca orel.
Waaw këy, orel bay jóge Tivaouane Peulh nga indil ma ko fii.
Waaw.
Boo ko defee ma si kii ko, ndax moom lu baax la lay jox, xaalis ak lépp. Ba ma ko yónnee ba léegi daal Amina mënta ñëw.
Waa xam nga daa mi far ci koñ bi dafay.
Fari lan baal ki ngay tuumaal.
Kii ma may. Kii ma may, man du ma wax lu ma xam. Kii ma may.
Ah Amina de sama yóbbante bi ma sëñ Cheikh Waalo jox, bu ko sànkee moom danañ mel ni mooñ bu jëm Porokhane.
Foofu lay ne laa la wax.
Sëñ bi woon na ma ne ma jot na ko, man kat yëfi Amina. Amina moom eh.
Kii li muy fàtte loxo moom. Xanaa yónni ma ko.
Yow eh, loo dégg ba naaj nga dégg toogal fii.
Li nga ma yónni woon jot naa ci de.
Loolu dong laa bëgg de, nga jot ci képp.
Bu muy waaj dugg si buntu kër gi.
Waaw.
Dama ab xale bu góor dab dóor mu muy bëgg dee nangu ko.
Amina, xale bu góor dóor la, gisuma leen lu froissé. Semaine 6 heures baa ngi taq ci sa tuñ bi ba léegi, taqoo suuf saw daal dañu sa jaaro yi lonki ko, nga ne ma xale bu góor la dóor ba yóbbu xaalis ba.
Dóor bi da.
Yow sëñ Cheikh Waalo ba mu woy ni ma jot na, jox na la asaka ja ba. Amina kaay, dafa am loo xam ne mënoo sori ma di la ko wax. Sa nopp yi ban moo ci gën a baax, ban nga ci orienté ba bu lu ma wax nga dégg. Bii ah bii baax.
Tooginu baax.
Li may wax nag seede ko.
Waaw.
Amina, damaa bëgg ñu waxtaan ngir Yàlla ko mbokk. Dama lay jéggal daal ndax Amina arrangé tuma yow da nga fay ñëwoon ngir di daan doole, waaye ak yokki fere nga ku yokk ay fere nga yow ci gën.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Amina, pour ñu bañ a sori, waxtu dog laa bëggul mu fekk la fi. Bagage yëpp jël ko, asaka ja bu dee da nga ko jox safar, dem leen ngeen ànd dem ci restaurant bu leen neex lekk. Bu dee da nga koo téye, loo ci soog defal, waaye man nugum moom moi seul moom maa ngi lay jéggal rek te Yàlla tax. Tey booy wutati liggéey, xàmmel kër yi dégg foo dégg ne
Man de xam naa gone gi, xam ngoo xam ne li ma mën a waat mooy xaalis bi wàccu kenn jëlu ko kii.
Looy taxaw, jéggal naa la.
Yow xamoo kii, xamoo yow da ngay génn lu bari, man miy des ci kër gi maa xam kii.
Amina eh.
Eh baax na, danga maa jéggal.
Looy wax?
Kon loolu la, waaye yow moom na nga génn ci man, dégg nga ko.
Man kay Yàlla yabul saa mbojj.
Bul jaawale wari si njàmpel itam, bul jël njàmpeloo moomu.
Waaw, bu fi jël dara la moom.
Njàmpeloo moomu bu ko fi jël. De ay waay, kii moo naata.
Da nga koy yeexe chaque jour ma wax la boy bi.
Sama asaka ji fi mu ne dem na nii rek.
Gos bi.
Asaka ju bari joo xam ne may loolu bu ñëwoon ba ma ne la dut 50 000.
Waaw.
Nga téye sa 10 000, ma téye la des.
Boy bi du génn kon.
De bàyyi ko mu dem.
Non, boy bi du génn kër gi, 10 000 yi ma ci ma mën.
Déedéet, non, bu demul dafay des di fi def yeneen dégâts.
Waaye na taal kër gi, waaye du génne noonu, man sama 10 000 dama ko jot.
10 000 gën a yomb taal kër. Na dem rek, na dem rek, mën nañ ko amaat.
Sahru Ramadan ak nugum nugumi, Sahru Ramadan ak safar safar.